Teewu leen aéroport.
Waaw.
Da déggoo ko.
Boobu dégguma ko tee bi. Tee bi dégguma ko.
Ah mais xamuñu ndax day dem vacances wala.
Ñenn ñi de liñ bind, ñenn ñi am na luñ bind de.
Liñ bind daa daw.
Yaa ko wax de.
Ah.
Yaa ko wax.
Man de waxoon naa li ma xam. Li ma xamoon daal mooy que dañoo waroon a fexe ba képp ku bokk APR du génn dëkk bi bañ gañee présidentielle. Loolu la waxoon de ci tàmbale ba. Damay ragal nag bis bu ñu bëggee jublu ci mbiru justice vraiment pour xeex corruption bi ak ñu détourner xaalisu dëkk bi ak ñu fi kef ay crime, balaa ñu ciy jublu dossier yooyu di ñëw di tegu ci table bi ñu dem seen yoon. Déjà am na ñuy dem seen yoon bu yàgg, am na ñoo xamante ne ci dem yu njëkk ya lañ dem. Waaw, ñu dem yu njëkk ya lañ dem. Am na ci yenn personnage yoo xamante ni ñoom kenn waru leen woon bàyyi ñu génn dëkk bi moom. Loolu moom dama ci catégorique.
Comme kan?
Bari na. Man pour man Mame Mbaye Niang kenn waru ko woon bàyyi mu génn dëkk bi. Ouais. Pour man même sëñ Bassirou Gueye bi kenn waru ko woon bàyyi mu génn dëkk bi. Du Mansour Faye gi nii bëggoon génn dëkk bi ñaata yoon ñu téye ko. Am na raison. Xam nga damay ragal naa, xam nga dañuy wax naan la justice xaw ma lan et le temps de la justice et le temps de la politique bokkul. Mais baax na, damay ragal nag bis bu le temps de la justice jotee nag toutes les politiques dem nañ seen yoon boobu yàgg na, bu ko defee nga xam koy àtte.